Ousmane Sonko.
Ñu ngi leen di ziare.
Ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ànd.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax waa Touba Belel. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Touba Belel, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci turu suñu coordinateur di suñu candidat suñu Cheikh Thioro Mbacké, bokk ci coalition bi, ak soxna Fatma Mbodj mi nga xam ne moom tam mi ngi ci liste bi, ak ñoom suñu Cheikh Abdou, soxna Assou Mbacké ak suñu Abdou Mbacké Ndaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci liste Yewwi ak Wallu, ñu war a wote élection yi ginnaaw suba ak jàmm incha allah. Yéen waa Touba Belel nag, ñu ngi leen di woo, wax dëgg Yàlla, di leen wax ne Touba Belel dëkk la boo xamante ne bii dëkk suñu dëkk la. Waaw, suñu dëkk la. Kon nag bu ñu amee loo xam ne dañu ko bëgg ci réew mi, bëgg a changé, wax dëgg Yàlla, woo di ko woote fépp fu ci Sénégal, Touba Belel gi yaakaar naa war nañ fee ñëw, war nañ fee taxaw, ndax fii suñu lépp fi lañ ko defee. Moo tax moo waral ñu ànd suñu Cheikh Thioro mii, wax dëgg Yàlla, di coordinateur ak mbooleem ñi ànd ci kii bi yëpp, ñëwoon fi tey seet soon waa dëkk bi, sensibiliser leen, wan leen bulletin bi nga xam ne moom lañu war a woote, muy bulletin incha allah bu ñu ci eggee ci ginnaaw suba le 31. Bulletin bi mooy bulletin bu baax bi. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi koy gis, bu ñu ci eggee ci bi nga war a woote, muy bulletin Ousmane Sonko bi mu nekk président Ousmane Sonko, képp ko bëgg bi nga koy wooteele. Waaw, loolu Voilà, loolu mooy li nga xamante ne bi moo ñu fi indi woon tey pour sensibiliser leen, gën leen a woo, ndax fii am nañ fi lu ne, wax dëgg Yàlla, ndax suñ lépp lañ ko def.
Waxal ci micro yi, waxal ci micro yi.
Kon am nañ droit bu ñu woote feneen ñu woote fii. Waaw, loolu moo war a mooy kàddu yi rek ci tënk. Incha allah ñu bàyyi sëriñ àggale incha allah.
Belel nag benn tali moo fi am, te tali war nañoo bëri.
Waaw, li fi war a am yëpp yaa koy wax.
Loolu mu leer.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Yoon bi yàgg na fi.
Ñu ngi ziar bu baax, di nuyu waa Touba Belel yëpp.
Nee nga génn tuuti.
Di nuyu waa dëkk bi yëpp, di ziar itam sunu coordonnateur yi fi ñëw, suñu Cheikh Thioro ak mboolem ñi ma àndal ñëpp. Di ziar waa dëkk bi yëpp nag, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi. Bu defee daal ñi xam ne comme ni ko sëñ Abdoulaye Diakhaté waxee sànq, maanaam Touba Belel tey jii dafa nekk dëkk boo xam yaakaar naa dëkk buñ ginnaaw wala te dëkk la boo xam ne war naa mën a changé bu baax. Te élection yi nag élection la yoo xam ne dafa am dayo ci ñu comprendre xam ne waratu doon élection yoo xam ne day ñëw rek comme ni mu daan demee, ñi leen di ger wala di leen jox ay weccet, ñi voter ay Benno Bokk Yaakaar. Parce que yaakaar naa ne assemblée bii nii maanaam lu am solo la ñu voter maanaam liste bi nga xam ne moom mooy Wàllu, nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu, ngir ñu mën a am majorité ci assemblée nationale, ngir mën a soppi lu bëri bëri ci réew mi. Ndax ak coppite la goo xam ne moom lay wane, goo xam ne moo war a am incha allah 2024. Kon nag lu am solo loo xam ne warees na koo xàmmee, maanaam ndax dëkk la boo xam ne dëkk bañkat la war a doon, ndax dëkk boo xam ne comme ni ma koy waxee sànq war naa weesu fii comme Sénégal gi yëpp, lépp war a avancé, war a gën a jëm kanam. Kon yaakaar naa ñu it warees cee des ginnaaw comme dëkk yëpp, ñu àndandoo massivement voté Yewwi ak Wàllu, comme ni ko bulletin bi ko sëñ Abdoulaye wane sànq bi bulletin bi nii ñu xam ne maanaam bii mooy bulletin bu baax bi, ngir ñu jox ko majorité assemblée nationale, ngir ñu indi ay coppite ci réew mi. Bu ko defee yaakaar naa Ousmane Sonko sax wax naa ko keroog, ndax tey boo xoolee assemblée loi ñoom ñoo koy voté, même taxi yi sax ñoom ñoo koy voté, yi nga xam ne moo tax tey ji dund gi seer. Te yaakaar naa tey li ngeen di gën a jànkuwanteel tey mooy ak dund gu seer, ay prix yu seer yoo xam tey ji li ñuy dund loolu laa ñu ne dafa yokk, te loolu nag dara dara mënu koo saafara. Loolu mooy ñu jël assemblée bi jox ko coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Kon daal ci loolu lañ leen di woo incha allah, ñëpp ñu voté ko. Te comme ni ko waxee sànq, ñëpp baykat yi dañoo sonn, te dëkk bi amul dara daanaka, maanaam benn développement boo xam ne tey jii. Kon yaakaar naa ne ñi fi nekk genn gis ci seen bopp, amul benn intérêt loo xam ne lu tax ñi fi bàyyiwaat ñi fi nekkoon nii. Kon daal yaakaar naa ne war nañ leen fay jëlee, maanaam ñu indi changement, ngir ñu mën a indi changement ci mbay mi ak càmm gi nga xam ne ñi ëpp ci dëkk bi moom la ñuy jëfandikoo. Te yaakaar naa lépp dafa échec, dara doxu ci. Kon waras nañ koo gën a wan ginnaaw ñooñu, wote bulletin bii nii muy Wàllu ak Yewwi, ngir mën a indi changement ci dëkk bi. Ñu ngi leen ci woo baax a baax, di leen gërëm.
Defaraat école xale yi.
Waaw, mi ngi noonu comme ni ko suñu waxee.
Soññeel wadi bodi.
Waaw, ñu ko bàyyi woo xel daal, xam ne maanaam
bourse familiale bi ñu leen di jënde, wax ko, dénoncé ko ak 80 000.
Waaw, mi ngi noonu Surtout ndax boo xoolee ñun genre dëkk yi problème boobu lañ doon am. Ñu bëri na saan xamuñu, dañuy des ay dañ leen dikk di leen naxee ay bourse familiale. Boo waxee ñen moom ma jox 25 000 wala 80 000 wala nangam, te xam mooy tey jii 80 000 yooyu mu la jox wala 25 000 yi, yow li ngay li prix yi seer yi ñu lay yokkal ci dund gi sax yaa ngi ci ñàkk lu ko ëpp. Te xanaa moo ne kii da ngay gis kër goo xam ne kër goo fi dem am na ay xale góor yu fa nekk yoo xam ne liggéeyuñu wala amuñu liggéey bu baax. Te xam ne fi ñu toll nii fexe woon ba teg réew mi ci yoon ba kër goo dem xale góor yi fa nekk ku ci nekk ñi jël sax ngay liggéey di fay ko weer 200 000 sax wala 300 000 moo gënoon foofu ñuy toog ay 3 mois 4 mois di la jox ay 25 wala 30 wala 50 000. Kon nit ñi foofu lañ war a xalaatee.
Xam ne réew mi dafa war a changé, maanaam réew mi dafa war a jëm kanam, te kenn ku ci nekk dañ ci awaal, ndax kenn ku ci nekk bés bu Yàlla sàkk yaa ngi dem ci bitig bi, yaa ngi dem fay di jënd, di fay impôt, ñi lay teg ay taxes yoo xam ne ay TVA yoo xam ne yaa ngi ko fay bi dem ci kees état. Kon yow am nga ci wàll, yaa ngi participé ci réew mi. Kon réew mi yow dañ cee war a am wàll ngir xam ne réew mi dafa war a changé. Waruñ laa njëkk di la jox ay 80 000 wala ay 50 000 nga jàpp ne lii nii dañ la ko may wala dara, parce que sa xaalis la, sa alal la, yow yaa koy cotiser, sa ci sa xaalis lay jógee. Kon loolu kenn warul la cee ger, ndax sa carte bi nga am yow moom mooy sa lépp, moom mooy sa arme, moom rek nga am ci réew mi. Kon kenn waru koo jaay. Maanaam kon xam naa ñu koy tënk foofu rek, su ko defee loolu moom mooy message.
Comme ni ngeen ko xamee, fii moom mooy fiefu suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Donc ñëw fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, duñu tàyyee di fi ñëw, parce que fii moom suñu fief la ñun waa PASTEF, parce que suñu coordonnateur fii la dëkk. Donc balaa ñooy commencé jataay bi, waa mouvement Jóg Jot Na dañ fi nekk, te ñoom dañoo manifester seen soutien coalition Wallu ci jiital Baye Modou Ndiaye ak Mamor Ndiaye. Donc ñoom balaa ñoo commencé dañ leen di bàyyi ñu sànni si ay kàddu, parce que soutien moom ku la ko defal ci moment bii nii vraiment lu am solo la. Donc Baye Modou, su fekkee mu ngi fi mu jege si.
Waaw, mu ngi noonu. Kan la ñuy jox kon? Baye Modou. Ko ba mu bari tëgg mi rek, waaye loolu doo nga tax, waaye daa war a neex.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci loxob suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké di suñu sëriñ, mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp. Di wax nag ci turu mouvement Jóg Jot Na. Mouvement Jóg Jot Na nag dafa doon mouvement boo xam ne dafa taxaw fan yi ñu passé, ñu doon ci liggéey liggéey bu am solo at yi ñu passé ba jamono yee nag ñu def benn taxawaay boo xam ne dañ cee daje ñun ñii nga xam ne ñooy membre de bureau yi, ñu ne nañ jiital ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké bu Sëñ Alaaji Bare Mbacké Falilou, mu doon suñu président ba fekk ñuy mën a def assemblée générale taxawal bureau bi. Biñ defee loolu nag commencé liggéey bi, wax dëgg Yàlla liggéey bi doon liggéey boo xam ne macha Allah, ndax xam na ne kuréel gi biñ juddoo yàggut, waaye alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax am nañu topp suñu ginnaaw ñoo xam ne ñu baree bare lañ. Ñooñu topp suñu ginnaaw nag ñooñu sonal, ndax nit ki bu ne laa yaama doy dalay sonal lool, ba tax na lépp loo man da nga ko ko defal, lépp loo xam da nga ko ko wax, lépp loo am da nga ko ko andil. Kuréel gi nag bari coow ndax ay tuuma da ci am, muñ ne dañoo yëkkati xaalis jox ko mouvement Jóg Jot Na. Ñuy leeral askan wépp ne mouvement Jóg Jot Na de, ñun ñii nga xam ne ñooy membre de bureau yi ñi ngi fii toog, ku ñuy wax Baye Modou Ndiaye ak man mii di Mamor Ndiaye ak Mamadou Dame Ndiaye ak Alaaji Ndongo Gueye ak Alaaji Ndewri Thiam ak Seen Cheikh Bey ak Mor Talla Sène ak Galo Ndiaye, ba mouvement bi jeex bu ma limee du ma matal, bureau bi bari na. Ñooñu nag ma lim kenn koo xam ne yëkkati na ñaari dërëm jox la, du parti au pouvoir du opposant, loolu la leer. Loolu nag su amee tañ yëkkati ay tuuma ne dañoo jox kuréel gi, ñun danaan taxaw xamal kuréel gi carrément ne bu ñu joxoon ñaari dërëm ci suba si balaa ngoon a da ngeen jot, ndax ñun yéen la ñuy liggéeyal. Waaye nag boo gisee tey ñu mobilisé wu ñëw topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, jaarale ko ci loxoom suñu sëriñ bii di sëñ Cheikh Thioro, bisub tey topp nañ ci ginnaawam, ndax li ko waral mooy ñun bi ñuy taxawal mouvement bi xaalis taxut, ndax wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali nañu kenn ku ci nekk ci mouvement bi. Wax dëgg Yàlla boo demee këram da nga xam ne kii nga topp ci ginnaawam doonut koo xam ne da lay jariñoo, ku la bëgg a jariñ la. Loolu nag su amee tañ gis ne réew mi fi mu toll topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko mooy suñu njariñ ñun ndaw yi, ndax am réew su demee ba nga xam ne nit ñuy dox ñoo pitax yee yam, ku neex ñu jàpp tëj, kenn ku ci ne war ngaa xoolaat sa bopp. Ñun amuñu problème, amuñu problème ndax du nit ñoo xam ne dañuy dox ñu dañu jàpp, waaye nag nañ xalaat ñi nga xam ne dañoo topp suñu ginnaaw te ku ciy dox mën na laa fekk jàpp la, mel ni kuy nappam picc. Looloo tax ak suñu sët yi ak suñu doom yi nga xam ne ñi ngi ñëw ëllëg, loolu nag moo tax ñu mobilisé wu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Ñun nag topp nañ ci ginnaawam tey ak suba, waaye nag weddi tuuma moom dañuy wax tout le temps ne du ragal setal sab der la.
Di wax ne buñ jekkee jekk jógee fële ñu ne dañoo nekkoon ci état di négocier ak moom, xëy na, waaye ñun yëguñu tinuñu. Kon tey bu ñëwee fii dañuy leeral tamit askan wi ne xaalis andiwu na fi. Sëñ Cheikh Thioro, yaakaar naa bi sëñ Mamour Dieng di coordonné affaire yi ba tey, du ma juumut, tey lañ mos a gisante. Kon jàpp nan ne ñun kuréel gi kenn joxu ñaari dërëm, du président Ousmane Sonko, du yow mii nga xam ne yow la fi yebal ngay wax ak askan wi, du tamit ka nga xamante ne bii ñooñu sosaloon ne dañoo jox xaalis te joxuñu nu ñaari dërëm. Bés ni tey daal topp nañ ci sa ginnaaw, fas yéene nag mu jaral ñu suñu bakkan, jaral ñu suñu alal, jaral ñu suñu doole. Ndax réew mi fi ñu toll nag, képp ku see ak li mu am, li mu amut, incha Allah, ak li nga xam ne dañ koy wuti, ñëw topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Thioro, ñu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Dañ leen di leeral nag bulletin bi, xam naa ne xam ngeen ko sax, waaye président Ablaye Wade moom yaakaar naa ne kenn du ko wax kenn, su rawatina waa Touba. Kon jàpp naa ne damay wax tout le temps ñi mandal la leen ak defar boo ko gisee ak yàq boo gis léeg-léeg day nuru ak defar. Ndax bu ne président Ousmane Sonko demut, waaye ñu jël bulletin bii nga xamante ne bii mooy président Ablaye Wade, nga xam ne miin ngeen ko, ñu ne moo ànd ak président Ousmane Sonko, kon am nañ ci yaakaar. Di wax ne ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, ngeen teel a xëy dem wate ji. Te nag mbir mu nekk dalay jaral, bu la jëralu teel a yeewu rek, boo demee doo ko mën a doxalee na nga ko war a doxalee. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne mouvement Jóg Jot Na ñëw na. Waaw. Waaw. Waaw, kon jeex na, kon Baye Mourou àggale na ko, nee na foofa moom nañ leen ko bàyyee incha Allah. Te yaakaar naa ne sunu mbir sax yemut ci réew mi, dem na ba bitim réew, waaye nag lépp mu ne su ko wax, waaye li ci kanam réew ay bët. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa man li ma ciy wax sax bariwul, waaye comme maa doon dox médiation bi ba mu sotti, te man ma xam ñi ma fi indi, dinaa taxaw témoin leen ci kanamu nit ñi. Ay responsable lañ, ay kilifa lañ. Ñii nekkuñu ay nit ñoo xam ne n'importe qui lañ ci dëkk bi, ñëpp leen xam. Ku dëkk ci diggante Gare bu Ndaw ak marché Ocass xam nga leen. Nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di jox ay xaalis naan leen dugg na fii ak génn na fee. Su fekkoon nag xaalis leen ñor rek, ab liggéey lañ yor, di ay kilifa. Xam naa leen bu wér. Du caagee ne ku jóg ma ñëw jàpp la indi la ci Sëñ Seex, xam na ma bu baax. Képp ku may jàpp di ko fi indi responsable la. Comme nag réew mi dafa jaxasoo, kenn ku nekk di demale ka am nañ droit défendre seen bopp, mais bu leen neexoon sax duñ taxaw fenn naan jox nañ ñu joxuñu, parce que ñun ñu leen xam, xam nañ ne nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di may ay xaalis ak di leen jox ay tàngal naa leen matière. Man xam naa leen bu wér. Te wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, lépp looy seede ci nit loo xam la. Ragal nag ak weddeeg dinaa nga bu leen neexoon duñ ci weddi, ragaluñ kenn. Suñ leen joxoon milliard akub dërëm la ñebale, man xam naa leen bu baax. Sëñ Seex, dëkk bi ni muy doxee ñun xam nañ ko, yow xam nga ko. Fen, jabulise, tappale képp ci lañ ne. Waaye bu la 31 incha Allah lépp dana leer bu soobee Yàlla.
Waaw, waaw, mënta ñàkk. Babacar, kon bismillah.
Waaw, doo tëj sa micro yu bëri yi. Waa léegi, pour ñu avancer rapidement, parce que dafa mel ni ñu ngi ñuy xaal Mbàkke sëñ bi, sànq ñoom ñu ngi woote ba léegi de, ak Bogo. Donc temps bi xaw na xat, te tey moom 23 heures war nañoo pare. Voilà, léegi kon dañuy jox directement kàddu gi Mor Fassa mu jege si. Anamo Mor Fassa. Ñu tënk.
Man tàmbalee ci yow, yem ci yow rek. Lii ma wax doy na ma, tàmbalee ci yow, yem ci yow. Salaamaaleykum mbokk Ndindi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di fas yéene tàmbali ci Serigne Cheikh, yem ci Serigne Cheikh. Su ma naree wax lu génn loolu, Yàlla naa ci roxaan. Di leen wax nag tuuti rek, sëriñ bi, dama laa ñeewante ba mënuma laa xool, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla seere na ni da nga ñoo xoos te dinañ la xusi ba nga dagg. Xoos gi mooy, yaa lii sax dama la cee bëggoon a yóbbanti, waaye pour ñu gàttal rek, da ngaa ñëw taxaw ni da ngay défendre Ndindi. Xoos ñu ñun ñëpp loo xam ne 1960 ba léegi musuñu ko am. Ñi fi doon ñëw ñëpp dañuy ñëw fenn ba falu rek génn corniche bi. Tey nag dañoo am doomu Ndindi boo xam ne fii lay yeewoo comme ñun. Ñu taxaw temm fas yéene boo bëggee ñu wooteel la ndànk nga waaxu ndànk dugg assemblée. Soo bañee ñu fekk la sa kër forcé la yanu la yóbbu assemblée. Ñaar yooyu nag yow yaay xool Serigne Cheikh lan moo la ci gën. Di wax beneen bi nag di doomu Ndindi yëpp laay waxal. Jóg jot na temm fi mu nekk nii moom. Parce que da ngeen doon yóbbante. Tey nag kenn ku ci nekk yaa paasal sa bopp. Li nga paasale sa bopp mooy mus leen a am assemblée doom. Mus leen a am assemblée kenn ku taxaw di tudd Ndindi. Ku ngeen fi gis mu tudd Ndindi rek xamal ne biir Ndindi la taxaw. Su fa demee daf leen di fàtte.
Tey nag am ngeen sëñ Cheikh Thioro mii, fu la jeeg fayda ji mooy waa Ndindi gépp génn. Beneen parti bu dul Wallu ak Yewwi du fi am benn xob sax. Loolu mooy objectif bi te loolu la ñu war a fexee atteindre. Le 31 daal li ñu bëgg mooy ñu teel a yeewu, teel a sangu, teel a voté, teel a gagné, teel a tëdd, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mi ngi noonu. Ndeysaan Faasa, barke Rasulullaay, ñi yori faas ñëpp kontaan nañ ci yow. Man samay faas sax dootuma ko wat ndax faasa, waaye kontaan naa ci faasa. Waay ku ci kontaan tàccul waay. Babacar, Yàlla bu la dara kar say micro ngoog. Babacar, ku la kar ma kar ko. Babacar am.
Waaw, jërëjëf. Waa léegi, avant ñu terminer, ñu fàttali waa Ndindi encore ne comme ni ko sëñ bi waxee, kii waxee ko sànq nii, Ndindi mësul am député. Donc occasion am na pour ngeen am député Assemblée nationale. Waaw, parce que Ndindi bi dafa war a nekk commune. Loolu war a mën a nekk la ñuy wax commune de Ndindi. Loolu nag yéen a ko mën a xeex. Donc pour ñu terminer, dañuy jox soxna Astou Seye mu sànni si ay kàddu. Waaw, ma teel la rek, waaw, ma teel la. Waaw, bay de.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp.
Yéen journaliste yi, seen micro yi daa bëri nag.
Micro yi daa bëri.
Ba teel ko bi rek, baal teel bi, teel bu ndaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaye yéen waa Ndindi, sama bokki bopp yi, sama xarit, sama am di jàmm yi, sama dëkk yi. Jàpp ngeen bu yàgg, bu yàgg, taxaw ngeen bu yàgg ba ne wax jàpp leen soccet taxul. Taxaw ngeen temm ci fan sëñ Cheikh Thioro te Yàlla rek tax. Waaw, woote bii mënoon naa bañ a mel nii ndax mel man kese maa ko dox, xale yu góor yi ànd ak sëñ Cheikh karawaan yi. Waaw, ngeen taxaw ma temm nag, taxaw ci seen kemt lay kàttan, jàppale mu bu baax a baax a baax a baax a baax. Wane doomi Ndindi laa. Waaw, seetaanu leen ma ci dara nag yéen jigéen ñi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom jàppale nu, may nu ndam le 31 ñu yóbbu sëñ Cheikh Thioro Mbacké fee sa assemblée. Ndax mooy suñu njëriñ tey, mooy suñu njëriñ bu ëllëgee. Ndax Ndindi daw nañ ci politique ba dee, mosuñoo am suppléant. Dara genn doom ak tànk mosu am Ndindi. Tey jii lañ mas a am ñu tabb suñu doom mu nekk war a dem assemblée. Kon nag nañ takku taxaw ñun jigéen ñi te xam ne doom ju ne, jigéen ju ne am na doom, war naa jàppale doomam. Te jàppale sëñ Cheikh Thioro mooy jàppale suñu bopp, mooy jàppale suñu njaboot. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Vote, sangu ba set, teel a yeewu, sangu ba set, diw ba li sañse, dem vote, ñëw toog balaa 6 heures jot ñu jot suñu résultat, suñu doom dem ensemble ci kàttanu Yàlla ak barke Sëñ Fallu maamam. Waaw, man PDS laa, waaye bi ñu tombee sëñ Cheikh samay soxla yëpp dagg naa ko. Waaw, bulletin bii nag moom lañ koy woteel, muy Sonko, muy Ablaye Wade. Na ko ñëpp xam, bu leen kenn nax, bu leen jaay seen ngor, ndax mu seen jaay seen ngor, ndax doomi goro leen jur, ngeen judd ñetteel leen. Ngor gën leen xamee woon démb ak barki démb, moom ngeen nàmp, na ngeen ko tokkamte ko. Fas leen jom, am fulla, am fayda, jëlee fii violence yu bon yi, tëjum doomi gor yi, dugul piis yi ak dund bu seer bi. Nañ góorgóorlu jëlee ko fi. Waaw, nañ jàppale sëñ Cheikh Thioro, ku ko jàppale sa bopp nga jàppale. Nañ góorgóorlu. Waaw, foofu la nag laa yem te di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane, aaral nu ko, sàmmal nu ko ba làqal nu ko fu yàq yi ci barke sëñ Fallu maam. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax. Nuyu na sama mbokki jigéen ñi nga xam ne maa ñoo bokkoon terrain bi bañ tabaskee ba set ba nëgëni, yéendalu fanaanalul, ñoo ngi ànd rek, ànd gor ak nawle. Waaw, buñ teggu suñu tànk, buñ teggu suñu tànk nuy. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax. Jërëjëf nag, nuyu naa leen baax, siyaare leen, di nuyu soxna May Ndiaye ak ñi ma àndaloon, soxna Diop Sylla, ñëpp bayuma kenn, soo defee ñoom ak ñëpp ku lip jumbaa dooma taw. Nuyu naa jigéen ñëpp nag, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, ñu yàgg a taxaw suñu taxawaay ba daan taxaw rek, ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Jërëjëf, nuyu naa ñëpp, siyaare leen, siyaare suñu doomi góor yi ñëpp. Jërëjëf.
Waaw, tàccu leen ko waay, ndeysaan.
Maaleykum waa Ndindi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ci turu coalition Yewwi ak Wallu. Di leen sant bu baax a baax ci mobilisation bu am solo bii ngeen def. Waaye nag di leen wax ñaari baat, xaj na wax ji du gudd, dana gàtt, des na ko tënk. Mooy nañ am ngor, nañ am jom.
Nañ am fit te nañ xàmmee ku ñuy nax ak ku ñuy wor ak ku ñuy jàppale. Loolu waa dëkk bi war nañ koo xàmmee bu baax a baax. Fii ñu taxaw nag tey, xaalis bu bari dugg na ci dëkk bi, ñi ngi koy jënd nit ñi nga xamante ne nii ngor dafa des ci ñoom. Waaye sëñ Fallou dafa waxoon ne koo dégg ñu ne dañoo jënd ngorom, dafa fekk amu ko woon. Nañ xàmmee bu baax a baax suñu doom, suñu xarit, suñu sëriñ la ñu jël tabb ko ci liste bi. Ni ko Faasa waxe, 1960 ba tey Ndindi musta am suppléant. Kon nag buñ jëlee doomi Ndindi di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu tabb ko ci liste bi, mu war a dem Assemblée nationale. Kuy doomi Ndindi te góor di daw ci dereti góor di daw ci yow ak foo mën a nekk, ab xaalis warulaa jënd, ay dara warulaa jënd, lu mooy sa carte wi nga xam te moom képp nga am te mooy fal di folli, nga sànnil ko sëñ Cheikh mi, mooy carte Ablaye Wade wii nga xamante ne ni moo fi nekk. Ñu baree bari nag fekk nañ leen ci seeni kër, ay message ci téléphone yi, xaalis ak di fi indi ay groupe ak lenn lu ci nekk. Damay wax ne ñi ko doon def xamoon nañ dëkk bi lu jiitu lii te mësuñu koo def. Buñ ko dee def soxla seen carte yooyee tax te carte woowee nag ki am priorité am carte woowee mi ngi nii toog, muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di doomi dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, ñëpp war nañ koo xam. Képp kuñ fekk sa kër nag ak koo mën a doon, bu ñu la joxee xaalis ak nu mu mën a toll, lekk ko, ndax sa contribuable la. Bourse sociale yeeg 80 000 francs yi ñu am, waaye boo ko dee xool 2 at, at mi bis bu Yàlla sàkk boo doon joxee dépasse 2000 francs, da nga joxe dépasse 3000 francs. Del xool at mi ba at mi jeex, ñuy dagg ci yow 1000 francs wala 1200 francs ci 80 000 francs yu ñu la envoyé. Calcul leen ko yéen ñi mentalité. Bourse sociale bi 25 000 francs yi nga xamante ni moom lay joxe, as góor su nekk buñ lay jox bourse sociale mooy torox nga. Nit ñi nañ góorgóorlu jéem a fal ñii, ñu wàññi dund bi, wàññi train de vie bi nga xam ne état bi mi ngi koy dundee tam coûté cher réew mi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.